Moo ma ni.
Mbokk yi, ñu ngi nii taxaw ak Tidiane Diop. Waaw, Tidiane Diop, tey ñu fekk ko fii, paa bi dañ koy
Ndax yaay sunu rak, yaay sunu produit.
Ñëw fekk ko fi.
Kon lu man ci lamb.
Ñoom Ambroise ñëw, ñoom Karbala, ñëpp ñëw dar Tidiane.
Ñoom Abou Dieo.
Waaw, ñoom Abou Dieo, comme ni nga ko wax, Laay Gaynde gis naa ko fi, gis naa fi ñeneen ak ñeneen.
Ñoom Fall.
Man nag bàyyi naa la.
Grand Tidiane, ñu gis tey ñuy sargal paa bi, ñoo gisee?
Loolu dafa leer.
Waa, salaamaaleykum. ñu ngi ci Seytaane, ñu ngi sant Yàlla, jul seen bi, sant suñu ñaari waajur, Di gërëm askanu Pikine, Di gërëm askanu Sénégal, di gërëm mbooloo mi fi teew, di leen sant yéen, di leen gërëm, di gërëm mag ñi, di ñaanal waaye dawla yi, Yàlla na Yàlla xaraajana caabi féete ginnaaw, Yàlla na Yàlla dimbali leen, ubbi leen ñu ci jàmm.
Waaye ki xewle. Càmmiñam yii. Di ko yey.
Paa bi tey ñu ñëw di ko sargal, Kéba Kanté, ñu gis ko fi, moom ñëpp xam nañ ne dafa postuler candidature am pour nekk président fédération.
Kii moom gën naa ci.
Ñu gis fi ay nitu làmb, Ndeye Ndiaye Tyson nga xamante ne moo njëkk a dugg comme promotrice ci làmb.
Bu nit xewlee
daje bi maanaam bien vrai que ci loolu la ñu nekk.
Dana ko xuloo Waaye bis bi
la pour préparer li nga xamante ne mooy élection yi, mais dañ ko jaarale ci paa bi, muy sa papa, papa mu def lu ne ci làmb. Genre affaire yi, man jàpp naa ne dafa
Ñi mu àndaloon nag la.
Ñi nga xamante ne dañ ñàkk ci làmb, def carrière yëpp, def lu ne ci làmb, c'est très rare.
Waaw, dafa raar.
Awa Diop a ngi nii.
Ñu leen génneewaat.
Bi muy affronté.
Di fàttali nit ñi kan mooy Papa Diop Boston. Di fàttali nit ñi kan Fan la jaar ci làmb, xale yi di xam kii kan mooy Papa Diop.
Ñu bëri gëmuñu ko.
Dëgg la.
Gisee affaire bi?
Waaw, li ma ko gisee mooy lu jiw a jeexul jugu fa. Te Yàlla dafa am lu muy may doomu aadama. Yàlla day may doomu aadama loo xam ne boo keroog ñu koy def fii bàmmeel sax day dese coow.
Ndeye Ndiaye mu ne ma ci dugal.
Loolu dafa am. Mu doon koo xam ne nag champion la boo xam ne moom champion confirmé la.
Ak Serigne
Kenn du ko naatable, def lu ne ci Sénégal, def lu ne ci àdduna.
Ak nit ñi nekk ci làmb.
Waaye Jeux olympiques, championnat d'Afrique, bëri ci arène bi, daan ay moroomam. Xam nga, bon, loolu da ko topp ba léegi. Sax mu topp ko mooy may la ak may la bu suñu borom jagleel. Waaw, boo gisee tey nag mu dem ba moment bii gars yi génnee ko di ko sargal, loolu mbiru suñu borom la. Suñu borom mooy may doomu aadama. Loolu mbiru suñu borom la. Tey mënoon nañ koo fàtte, te Yàlla ci boppam moo koy mooy fàttali jaam ñi, mu indiwaat ci kanamu nit ñi, joxewaat image am, parce que loolu day yee xol yi.
Xam na ko ci làmb.
Day yee xol yi, day yokk xale yi tamit jom, day yee ñi nga xamante ne si nii xamuñu ko woon, dañ koy xam, parce que tey am na ñoo xam ne xamuñu ko woon, mais dina tax ñu xam ko. Waaw, léegi nag loolu nag mbiru suñu borom la.
Yàgg si nii.
Yàlla mooy jagleel doomu aadama bi benn affaire. Yaa ngi dégg, ku ci mel ne nag Kéba Kanté, Mbaye Ndiaye Tyson, ñoom dañoo xam li war ñu def ko. Dañoo xam ne Pape Diop seen kilifa la, seen nijaay la, seen mag la, seen lépp la.
Làmb ji.
Def lu ne ci làmb, doon monument.
Am looy jom.
Tey ñoom mënuñu jéggi keneen moom, mënuñu dem fenn ci moom, ndax tey mi ngi mel ne bu fi Falaye Balde nekkoon rek, ñu jubal ci moom ndax mooy mag. Waaye comme Falaye Balde làqu na, Yàlla ko Yàlla yërëm, suuf wooyu ci koom, Yàlla xare ko àjjana fi daw. Ndax boo dee xool, gis nga fi Jules Balde léegi, gis nga fi délégation bi fi toog léegi, sama copain yi ñëpp a ñëw, école di tefes bi ñëpp a ñëw, ñoom booy Njaga Caat mbooloo ñëpp a ñëw, sama gars yi ñoom Abou Jeewo, ay ñoom Boy Fall, Khalifa, gars yëpp a ñëw teew. Yaa ngi dégg, affaire bi ñu ko programmé sa yàggul, moo lay woon ne lépp rek mbiru suñu borom la. Kéba nag leader la, Ndeye Ndiaye tamit leader la. Ñoom ñoo seen bopp ñoo taamu ne ñoom dañuy ñëw defee ko fii, sargalaale paa bi, parce que loolu mooy yoon. Ndax tey nit bu kaaraam booy dem bay rendre nit hommage, da ko rendre hommage ci bi muy dund. Mais nit ki bu demee ba làq ko rendre hommage, amatul sens. Lii nag mooy sens bi, mooy mérite bi. Waaw, ñu leen di sant, di leen gërëm, di leen jox seen wàccuwaay, kontaan ci ñoom trop. Tey boo gisee ni ñëngoo fi, nga xam ne dañ kontaan, parce que lii lu
Ñu gis ne père bokk na ci champion yi nga xamante ne moom Djily Boston kenn mosu gis naa Djily Boston sama kër, mu ñëw di ma tàllal loxo.
Waaw, dëgg la.
Loolu formation boobu ndax tàggat na leen ci yéen?
Waaw, daf ñu cee tàggat nag. Njabootam ñëpp noonu lañ mel. Duñ tàllal kenn loxo, duñ sibooru kenn, duñ siraas daal kenn, te duñ coggu kenn tamit. Bu ñu xiifoon ba yëy suuf sax, fi ñu toog la ñuy toog. Ndax kee toog ci ginnaaw ne sam papa la, Ablaye Diop, ma ne ñun ñëpp noonu lañ mel. Di doomu Alaaji ma Jama Diop, yaa may dégg, dëkk fi, juddoo fi, yaroo fi, màgge fi, ñàkk ñu faayre ci benn boor nag, kenn muñ joxoñ baaraamu tuuma. Non, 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 problème bi mooy baax nañ ñëpp baax, mais dooñu laal. Njóobeen moom ko leen xam ne mooy loolu. Waaw, moom loolu moom jikkoom la ci tàggat doomam yëpp.
Yéen a ngi waxtaan ak moom pour am tuuti mémoire pour li nga xamante ne nii buñ demee ëllëg, Yàlla na gudd fan, bu ba gisatuñ ko, yéen ay doom yéen la ñuy laaj ndax yéen a ngi koy jege pour am tuuti mémoire.
Si ñu koy jege saa su ne, ñu ñuy wax lu bari, ñu xamal lu bari. Mais am na loo xamante ne xam nga doo ko wax ci looy denc la rek, relève la.
Tey relève boobu moom ni muy waxee ñun ñuy denc loolu, ëllëg ñu ne bu ñu demee ba toll ci benn moment bi, benn niveau bi, noonu la ñuy wooyee tout tànk yeneen yi di leen sol loolu, ñu koy demee ba mu lawtan ba yegg foo xamante ne daal dinañ xam ne kii liggéey na ci àdduna loo xamante ne lu suñu borom gërëm la, lu doomu aadama yi gërëm la, waaw.
Kontaan nañ ci yàlla.
Maa leen gën a kontaan, di leen siyaar.
Ñu fekk la fii suñu papa Diop Boston, ñu koy sargal. Nga gis fii monde lamb ñëpp nekk, ñu fekk la fi tey, ñu gis nga accompagné ki nga xamante ni mooy Tidiane Diop, Ndiaga Thiam, ngeen nekk boobu tey di yëngu-yëngu yu am solo. Maanaam noo gisee affaire bi tey?
Waaw, di ci dellu di ci kontaan, di naan tamit xam nga Père Pape Diop tey monument la biir Pikine. Tey suñu papa la, suñu lépp la. Tey bu ñëwee tey ba ñemee làmb tey, à grâce de ñoom la woon, ñoo defar lépp ba mu rafet. Kon dañ leen di ñaanal tamit bu baax a baax. Tey sargal bi tey duñ def loolu kontaan ci ànd ceeg waa Pikine yëpp. Suñu papa war na am lu ëpp lii, da koo mérito, def na ko ci làmb. Suñu papa ñun amuñu fayam, ñun daf ñuy woo bëccëgu ndar kaamu di ñu conseillé, maa ngi Njaga ak keneen ak keneen kuy takk ngem Pikine. Mais tey ñun amuñu lenn lu gën a rëy Père Pape Diop tey biir Pikine actuellement nii. Ci wàllum làmb ñun dañ ko war di topp. Tey Pikine, doomu Pikine yi ñëpp war nañ delloo si waat seen xel, xam ni Pape Diop suñu mag la actuellement biir Pikine, suñu kilifa la biir Pikine. Xale yi ndaw yeeg ñëpp, génération beeg ñëpp nañuy delloo si waat xel yi di seeti suñu papa Pape Diop, di xool nan la toogee, di waxtaan ak moom, ñuy dolli xel. Daf ñoo jàppee comme ni mu jàppee Njaga rek. Waaw, moo tax tey man bësam wax dëgg yàlla du ma ci wàlliyaan, doom laa ci. Moo tax tey ma ñëw def ni ma war a def, ma fekk fi doomam Ndiaga Diop, fekk fi doomam Tidiane Diop, tey accompagner leen, ànd ak ñoom, wan leen tey suñu papa ñun ñëpp a ko bokk, parce que ñun ñëpp lay conseil, conseil bu rafet, ñun ñëpp ciy gis suñu bopp ci moom. Kon tamit rawatina yéen journalistes yi fi teew yëpp, ak ku ci mel ni suñu frère, suñu homme politique Kéba Kanté, jàmbaar champion la, te et puis gis nañ taxawaay bu muy taxawoo ci paa bi, ñoo ngi koy sant bu baax a baax di ko gërëm, parce que Kéba Kanté drapeau la. Waaw, di sant suma coach yi, ku ci mel ni ñoom Tidiane Diop, ñoom Abou Dieo, xam nga ñoom Siam Ndour, waa école de lutte Tefess yëpp maa ngi leen di sant bu baax a baax. Naan tamit Pikine jëm nañ ci bés bu rëy muy suba dimanche incha allah, ñuy sargal nii tey suñu papa Pape Diop, di ci am fierté, di ci am mbégte. Yàlla nañu borom bi ak yàlla suñu borom mi ñu gëm lépp jox ko lépp, yàlla nañu may ndam suba bisu dimanche bi, doomu Pikine yëpp, ku ci mel ni Prince, ñu ko ciy jiital bu baax a baax, di ko ñaanal ci ñaanu yéene daal. Prince jàmbaar la, dañ na lu ne ci làmb ji, yàlla na ko ci yàlla may ndam bu sedd guy. Ñun Pikine ñëpp a ngi ci ginnaawam di ko ñaanal, rawatina suñu rakk Ama Baldé, fils de Ama, bébé Ama, nekk école de lutte Tefess gi, moo ngi def ay preuve am tamit, am na ci bés suba, ñoo ngi koy ñaanal yàlla may ko jël bu set wicc. Rawatina fils de Mbaye Gueye tamit même chose, ñoo ngi koy ñaanal yàlla may ko ndam bu sedd guy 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 guy. Waaw, di ci jëlee seen mag Prince wàcc ba ci suuf lépp, yàlla na leen yàlla may ndam bu sedd guy. Pikine suba ñëpp kontaan bégg, amuñu lu dul Pikine, amuñu lu dul Pikine, ñoo ngi leen koy ñaanal ci xol bu sedd guy.
Mais yow foo toll, lu gaa yi wax?
Waaw, man pare naa actuellement, am naa date sax, mais jarul ñu koy wax léegi. Xam naa ni incha allah ñu déclaré combat bi, am naa date, waaw, incha allah.
Mais
Adversaire, waaw, moom la ñuy topp nag, waaw, adversaire la ñuy topp. Waaw, xam naa léegi amu ñëw mën cëpp mën ciis a bëgg ma njaago di ko fuur pilim pour leere pas doomu joolaa bàyyi ni doomu njaago bi di nuyu sama mbokk Casamance yëpp nag. Waaw, bu baax a baax a baax. Di naan tamit di ñaanal suma rak ku mel ni Jojo, jàmbaar la, moo ngi ci sol yeeg sañse yeeg yooyu, ku ñëw mu solal la ak lépp, te bëgg naa nga jaar fa incha allah mu solal la. Jojo mooy Pikine, doom Pikine la, moom moo nekk en face terrain Cosaan, cité Technopole. Incha allah dina ñëw, place bu bees la, te incha allah pib bi buy ubbi dinaa la woo nga ñëw defar ko benn pib incha allah, yow lay topp tamit. Waaw, incha allah di nuyu Jojo bu baax a baax, waaw.